أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي حمد نفسه قبل وجود الحامدين. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. قال تعالى: وما بكم من نعمة فمن الله. عباد الله، فإن من أعظم نعم الله علينا نعمة الإسلام. وصلى الله وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحابته وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk jullit ñi, ginnaaw bu ñu sante Borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu baaxee al islaam, xéwal bi gën a màgg ci xéwal yi Yàlla subhaanahu wa taala defal jaam ñi, buñ ko yëgee buñ ko yëgu, mooy xéwalu islaam. Moo tax suñu Borom subhaanahu wa taala wax ne: wa ma bikum min nixmatin fa min Allah. Mu ne bépp xeetu xéwal bu ngeen am, bu ngeen gis, bu ngeen gisul, xéwal gu ngeen yëg, gu ngeen yëgul, ci Yàlla la jógee, ndax moom la xéwal yi di balloo, di bàyyi ko jóge ci moom. Mu waxaat ne moom Borom subhaanahu wa taala: wa in ta'uddu nixmatallahi laa tuxsuha. Mu ne su ngeen dee jéem a wàññ xéwal yi leen Yàlla defal, bu ngeen ko doon jéem du ngeen ko mën, ndax am na yenn xéwal yuy wàcc ci jaam bi, yëgu ko, gisu ko. Kon yooyu booy wàññi, xanaa di nga ko wàññaale, waaye wàññi loo gis, wàññi loo yëg. Yoo xam ne fa inna min azami niamillahi alayna nixmatal islaam. Xéwal gi gën a màgg bi Yàlla subhaanahu wa taala defal jaam ñi ci kaw suuf si mooy xéwalu islaam. Mbokk yi, islaam ñetti xéwal yii moo mat sëkk, moo doy sëkk, mooy nekkit xéwal ñeel jaam bi, muy xéwalu alquraanu karim, xéwalu islaam ci boppam bi Yàlla subhaanahu wa taala xilta jaam bi, waaye xéwalu yónnik yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci alam bi. Moo tax borom mi ne: waskuru nixmatallahi alaykum wa ma anzala alaykum min alkitaabi wal xikma yaizukum bih, fattaqullaha wahlamu anna Allaha bi kulli shay'in alim. Borom mi ne: waskuru, fàttaliku leen. Nit dafa gaaw a fàtte, parce que Yàlla di ko rappelé na ko fàttalikul xéewal Yàlla subhaanahu wa taala bi mu wàccee si yéen, muy al islaam. Ñaareel xéwal gi mu ne: wa ma anzala alaykum min alkitaabi wal xikma. Wa ma anzala, bi mu wàccee alkitaab, muy téere alquran. Mu ne islam d'abord, mu ne waaye ma wàccee ci bi waasati Jibril alayhi salaam téere bu ñuy wax alquranu karim, wal xikma, te mooy sunna, ndax alquran sunna mooy torche bi leeral nit ñi, sunna moo tafsir alquranu karim, ndax aaye yépp wàccul ci géej gi, wàccul ci àll bi, fu mu wàcc ci jëmm yonent Yàlla Muhammad, Jibril jàngal ko ko, mu explique ko saxaaba yi. Loolu mooy tafsir bi. Kon Yàlla mu ne xéwal gi mën a wàccee alquran la, ñaari mu ne mooy sunna. Yaisukum bihi, ngeen koy waaraatee. Xool, Yàlla mu ne xéwal gi ma leen defal, ku bëgg a wax ci Yàlla rek alquran ngay jël, ku bëgg a njub, njubu yonent bi ngay jël. Mu ne ñaari xéwal yooyu laa leen defal, fàttaliku leen ko. Mu ne wattaqullaaha, na ngeen ragal Yàlla ci def santaaneem, moytandiku ko ay tereem. Mu ne waaye waalamu, na ngeen xam ne anna Allaha, seen borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moom rekk yeyoo ñu jaamu ko, jaamu gi am njëriñ fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira, mais ñàkk koo ñàkk njëriñ muy musiba, ñàkk koo jaamu musiba la bu màgg fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira. Borom boobu moo wax ne xam leen ne bi kulli shay'in alim, Yàlla mu ne expert la ci lépp. Kon kullu Bàyyiwul dara. Yàlla mu ne lépp man Yàlla ku si am xam-xam laa. Comme maa am xam-xam si lépp nag, jéem leen ma déglu, mën ma gindi leen. Mbokk jullit, ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne allazi jaala siyaama junna. Ñu sant Yàlla, dolliwaat cant mi nga xam ne moo def koor mu nekk junna. Koor mooy pakk. Pakk mooy lan? Mooy li lay protéger si mooy Yàlla, li lay protéger si wax ju ñaaw, li lay protéger si xool lu xaraam. Waaye junna la àllaaxira, mooy dox sa diggante ak safara. Kon ndekk koor daa ñëw ngir dimbali doomu aadama bi. Kon Yàlla moom ñu ngi koy sant si defal gi mu defal koor mu nekk junna. Wa sababan muusilan ilal janna. Ñaareel bi, koor nekk sabab. Sabab mooy condition, mooy condition yi, sabab yoon wu ñuy dugal aljanna. Mbokk yi, Alquranu karim bëri na ay ayat yuy wax ci wàllu képp koo xam ne jëf nga jëf ju baax, sëg mujj mooy aljana. Waaye rawatina koor mi nga xam ne Borom subhaanahu wa taala nee na lépp lu doomu aadama def mbaa ma sant ko ko, moo ko moom. Mu ne ba mu des koor, maa ko moom. Xoolal aj màkk, xoolal génn asaka, xoolal julli, xeetu jaamu Yàlla yépp, Yàlla ne su ko jaamu defee moo moom. Mais mu ne asawmu lii, xoolal, mu ne koor maa ko moom, wa ana ajizi bi, maa koy fay. Lu tax? Ndax koor dafa dangereux. Lu tax koor dafa sew? Lu tax koor ku ragalul Yàlla munu ko? Xoolal, tëj sa néeg, yow kenn nga nekk fi, frigo bi sedd guy, pomme yeeg orange yeeg banaan yi nekk fi. Bu la neexee lekk ci pomme yi, yéey ci banaana bi, naan suyu sedd yi, fomp sa gémmiñ génn. Bu ñu waxee nga damaa wor, lu si waay mën dara. Mais Yàlla mu neen man maa koy fayal sama bopp. Lu tax? Ndax maay xool fu kenn xoolluwul, maa gis lu def lu nit def nëbbu. Kon koor sérieux gi mu sérieux moo tax Yàlla nangu ko moomal boppam. Nit ki mën naa tricher su lu ne jàll ba mu des koor. Mu ne koor sababan muusilan ilal janna. Mbokk jullit, wa sallallahu wa sallama wa barik ala abdika wa rasulik Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa taabiina lahum bi ihsanin fi sawmi wal iftaar. Mënuñoo jàll nag te duñu dolli njukkal, duñu ñaanal ngën di mbindeef muy Muhammad, moom mi nga xam ne laa xayra illaa dalal ummata alayhi wala charra illaa xazaraha minhu. Yonent mi nga xam ne amul benn yiw, amul dara luy tax Yàlla di kontaan ëllëg ci ñun, amul dara lu ñuy luy bégal Yàlla ci ñun ëllëg lu dul fekk yonent bi wan nañu ko ba noppi, digal ko ba noppi, soññuñu ci. Waaye amul dara luy xañ jaam bi yow mi xiyaam kontaan ak Yàlla, wala mu yóbbu ko safara, wala Yàlla toroxal ko, wala Yàlla jéppi ko, lu dul fekk yonent bi nee nañ moytu leen ko, daw leen ko. Kon kii dañu war a xëy si moom di julli ci moom, di gontu di julli si moom, di fanaan si julli si moom, moom ak ay saxaabaam. Mbokk yi, saxaaba yi nga xam ne dar suñuy génn rek leeral na ko. Tey lu leer ci diine fu diine egg rek ñoom ñoo ko fa eggal. Ak wa taabiina lahum, ña toppa ci saxaabati kiram bi ihsaanin, si rafetal, fi sawmi wal iftaar, ci koor ak dog. Ibadullah, mbokk jullit ñi, alqaa'il sallallahu alayhi wa sallam nee na asawmu junna wa sadaqatu tutfi'ul qati'a kama yutfi'ul maa annaar. Mbokk yi, alqaa'il mooy aji wax ca kan la? Muhammad. Nee na koor pakk la. Pakk la mooy protège la. Gis nga kooki jihaad wala muy guerre, ni mu yoree lance bi si loxo bi, yor lu mel ni poil loolu ko protège noonu, bu nit sànnee mu mun koo baaree. Loolu mooy junna. Ñoo ne na koor loolu la. Mu teg si ne ab sarax, ñu naa mu ne day far bàkkaar. Mbokk yi, nañuy saraxe ndax suñuy bàkkaar jeex. Yonent mu ne sadaqa tutfi u, nee na sarax si boppam day far, nee na xatia kama yutfi ul maa annaar. Nee na comme ndox ni mu aaye si safara. Werante nekkul, laajal sapeur pompier yi. Bu ñu lakk am na fenn, li ñuy njëkk a def mooy génn mànd yi am ndox. Luñ koy fayee ndox. Yonente nee na koor, ñu ne ah, mu ne pakk la, waaye saraxe nee na day far bàkkaar comme ni ndox di fayee safara. Loolu kuñ ko wax sax, même soo jàngul sax war ngaa comprendre loolu mooy lan, mbokk jullit. Suñu bayaanu tey, insha Allahu taala, bi iznillahi taala, suñu Yàlla jàppandee, mooy istiqbaalu Ramadan wal istidaadu la. Te mu tey bii nga xam ne moom la ñu ubbee koor gi mooy waajal ko. Istiqbaal mooy gàttandu, al istidaad mooy góorgóorlu. Kon gàttandu koor ba noppi góorgóorlu jëm ci. Kon lii mooy nekk suñu mawdu insha Allahu taala. Ginnaaw buñ ko teeroo, ñaareel bi mooy ñu góorgóorlu ci ngir mën a defaru. Ndax koor nag li mu mën bëri na. Insha Allahu taala programme nañu ay docteurs yu siy wax, programme nañu ay jigéen yu wax si wàllu jigéen si baax, waaye programme nañu bépp xeetu xam-xam boo xam ne njëriñ li koor am fas yéene nga koo génnee nit ñi jëriñoo ko. Loolu bokk na suñu programme. Mbokk jullit ñi, la walaqad naadaana Allahu subhanahu wa taala bi nidaayin bismil iman. Borom bi daf ñoo woo si turu iman. Turu iman mooy lan? Yaa ayyuha alladina amanu. Noonu la ñu woowee. Waxul yaa ayyuhal muslimun, déedéet. Yaa ayyuha alladina amanu. Ñu ne teg gestu. Mu ne kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Borom ne hey, yéen ñi gëm Yàlla. Mbokk yi, yaa xarfu nidaa la. Foo dégg yaa rek am na kuy woote, am na ku muy woo. Yàlla mu ne ey yéen ñi gëm Yàlla. Ñu ne ah, mu ne farataal naa si yéen koor. Kama kutiba, comme niñ ko farataale woon, ala ladina min qablikum, mooy ñi leen fi jiitu woon. Kon yéen jullit ñi yéen a mujjee woor, moo tax ñoo si ëpp coow. Deke xeet yi jiitu woon fii woor nañu ba tàyyi, woor nañu lu yàgg ñuy soog a ñëw, waaye ñun suñu coow daa bëri, suñu koor daa bëri coow. Bu ñuy tàmbali dañuy wax, bu ñuy war yi dañuy wax. Yàlla ci Yàlla musal. Borom bi ne kutiba aleykumu siyaamu, farataal naa seen koor, kama kutiba ala alladina min qablikum, comme ni ko farataal woon si ñu leen fi jiitu. Ayyaamam mahdudaat. Mu ne ayaam la, ay bés la nag yu ñu compté. Ndax avant ñuy farataal koor gi daanañu woor, waaye 3 fan chaque mois la, 3 jours de chaque mois lan daan woor. Mais Yàlla ñëw nag subhanahu wa taala mu ne trois yooyu dañ si yokk lan? Ah, trois boo si yokkee zéro ñaata la? Du 30. Mu ne léegi dolli naa si trois yi ay fan, mu nekk 30. Mu ne ayyaamun mahdudaat, faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin uxar. Mu ne man kaana, képp koo xam ne minkum si yéen, ah, dafa feebar wala mu tukki. Xoolal, diine yërmande la, diine islam diine may yërmande la, mbokk. Xoolal Yàlla ni mu baaxee. Munoon na ata farataal naa seen koor ne pat. Boobaa ku feebar di nga woor, ku tukki di nga woor, yaa xam borom ulcère yeeg borom borom borom. Waaye Yàlla mu ne waaye ay waaye nag man kaana minkum marid aw ala safar, ñu ne ah, mu ne fa iddatum, yéen iddewu leen. Idda mooy leen, mooy wàññi leen bés yi ngeen toog lekku leen ko, bés yi ngeen voyagé ndax coona wooru leen. Su ngeen waree ngeen seet si at mi bés yu leen si neex ngeen fay ko. Ay waaye lii yërmande la. Waaye ndeysaan ñu bari si ñun ñoo ñàkk xam loolu. Mbokk jullit, ginnaaw bu ñu tënkee Ne farata gu Yàlla subhaanahu wa taala farataal koor ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la. Kon war nañu wax lan mooy koor. Ñaareelu tomb bi mooy taarifu sawmi, mooy définition wu koor. Ndax nit nag suñ ne ko defal dara, war nañ koy wax loolu mooy lan, ngir mu fullaal ko, ngir mu jox ko àqam, waaye it ngir mu xam lii muy def nii lan la ci am comme intérêt ak lan moo ci positif wala négatif. Kon bu ñu nee taarifu sawmi, loolu mooy ñaareelu tomb bi. Mbokk yi, asawmu luxatan, koor soo ko delloo ci làmmiñu arab, parce que baat bu ne day am ñaari maanaa. Day am maanaa ci luxa, mooy ci langue arabe bi lan la fay tekki, am maanaa ci sharia, mooy istilaaxan. Lu mel ni as-salaa, te ju ma ne su ma la waxoon rek as-salaa, julli, julli ci luxa mooy du'a, mooy ñaan. Mais soo delloo baatu salaa ci sharia mooy laab, dem laabu ji. Ñaareel mooy lan? Def istiqbaalu xibla, jàkkaarloo xibla bi, kàbbar, jànga, rukon, sujjóot, siggi, taay, sëlmal. Gis nga bii ni mu gënee gudd bii. Kon ñaari sens yi dafa laaj expliquer. Kon koor ci luxa arabiya, mbokk jullit, mooy al imsaak, mooy nga téye sa bopp. Téye sa bopp si lan? Si wax, si jëf dara, si bañ a dem. Tey buñ ne la yow génnal dem, nga ne demuma, yow koor nga si làng. Soo bañee def dara, soo téye sa bopp si dara, loolu koor lay tudd. Loolu day laaj dalil. Suñu Borom subhaanahu wa taala mi ñu koy nettali ci alquraanu karim. Kon koor ci langu arab mooy téye sa bopp, yaani si lekk, si wax ak si yëngu. Ku ko def rek bañ na, fas wi bañ na dem, waa ji bañ na dem, nanguwul wax lii, nanguwul lekk suba ba ngoon, kooku koor na, dafa woor si arab, si langue arab. Kon sawmu boobu day taxe aw imsaak. Mbokk yi, référence coranique pour mën a définir ak sawmu, qawluhu taala, bi mu wax ci alquranu karim, suratu Maryam aya 26. Suratu Maryam aya 26. Maryam mooy kan? Mooy yaayu Insa ibnu Maria. Insa si boppam yaayam da ko tuddee aw saar, Muhammad salaat yonent Yàlla Muhammad, borom subhaanahu wa taala tuddee aw saar. Mu ne lan si laaye boobu? Inni nazartu lirrahmani sawma falan ukallima al yawma insiya. Kañ la woon? Keroog bi Yàlla subhaanahu wa taala nammee may ko doom, Yàlla def ndaw si am doom léegi. Bi mu génne si dëkk bi yàggul, dem si àll bi rek, Yàlla baaxe ko ne kun nekkal, xale bi juddu, muy lii bu tooy xeb. Léegi nag lay problème bi mooy Yàlla na ko nag coow li dina bëri de. Soo demee seen mbokk dinañ ne hee, yow foo jëlee lii, yow foo jaar ba am doom? Mais li la ci muccal mooy noppi. Bu la waxee ne leen inni nazartu, man mi dama nisër si lan, dama bañ a wax ak kenn, mu baatu sawma. Inni nazartu li rahmani sawma. Gis nga daa utiliser baatu sawma foofu. Sawma si mooy lan foofu? Mooy samt, mooy noppi. Te gis nga koor foofu si làmmiñu arab mooy a samt, mooy noppi. Ko nekk koor noppi ci la cop, noppi lan si caaxaan, noppi lan si ay sos, noppi lan si rambaaj. Kon koor ndekete téye sa làmmiñ si la, mais si làmmiñ arab. Mu ne wa inni man Maryam awjabtu ala nafsi li rabbi, dama farataal, dama nisër ñeel sama borom sow, mu ne samtan anil kalaam, si bañ a wax. Tey moom du ma wax ak kenn si nit ñi. Kon gis nga Maryam, mbokk jullit, daf ñoo jàngal kooruk luxa, mais ndeke yoo mooy noppi. Kon ndeke noppi si bokk na ci li ñu mën a boole ci koor. Su fekkee baatu sawmu, koor, da nga ko bëgg a istilaax, maanaam si sharia da nga bëgg a employé moo boobu lu muy takkee. Mu ne wa al imsaaku ani taami wa sharaabi wal wiqaa'i.
Bi niyatin xaalisatin lillahi subhanahu wa taala. Ndekete koor, su fekkee si charia nga ko bëgg a employé moo bi, ndeke mooy téye sa bopp si bañ a lekk, si bañ a naan, si bañ a sëy ak sa soxna. Day leer, bañ a njaaloo, bañ a sëy ak sa soxna. Kon digal ñu la nga njaaloo. Bi niyatin, si intention, xaalisatin, bu sérieux. Kon day am intention d'abord, intention bañ a lekk, intention bañ a naan, intention bañ a sëy ngir jaamoo ko Yàlla. Kon pour mu nekk koor ci sharia ñu fay la, day am critères yooyu. Bañ a mooy téye sa bopp ci lekk ak naan ak jaxasoog jigéen ñi, waaye mu doon nag ngir jaamu Yàlla. Boobaa su lay baax, ndax suñu Borom subhanahu wa taala moo wax ne: wa'budu llaha muxlisan lahu diin, ala lillahi diinul xaalis. Mu ne jaamu leen Yàlla te ngeen sellalal ko jaamu gi. Yàlla ku bëgg ku ko wéetal si li nga koy defal la, ndax heure boo jaamoo Yàlla wut ci keneen koo si compal wala koy keneen koy dugal si jaamu gi, Yàlla gedd soxloo ko. Kon koor gi li muy foor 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 na ko Yàlla subhanahu wa taala moom. Mu ne laa yuqbalu min al amali, mu ne illa ma axlasa fiihi al aamilu lillahi azza wa jal. Mu ne Yàlla du nangu benn jëf lu dul fekk jëf joojee aji jëfkat ji da koo def, mais mu def ko ngir Yàlla moom kenn moom kot. Kon mbokk yi, a sawmu, koor ci sharia mooy al imsaak bi niyati taabudi, mooy téye sa bopp benn yéene jaamu Yàlla, ñaar anil akli, si lekk, wa shurb, si naan, wa xisyaani nisaa, jaxasoo ak soxna yi, ak wa saairil muftiraat, ak mbooleem li dog koor, min tuluil fajri ila ghurubi shams. Kon ndekete day am heure de départ, am fu muy jeexee. Koor mooy lan? Bu la ko laajee, mooy yéene téye sa bopp ngir jaamu ci Yàlla, bañ a lekk, bañ a naan, bañ a jaxasoo say soxna ak mbooleem lu yàq koor. Mais nag mu am départ, min tuluil fajar lay commencé, jeexe ghurubi shams. Kon ndeke daa am fu muy day commencé si fajar, jeexe si jant bu so. Boobaa si lay tudd koor. Ci tënk, ñaareelu wala ñetteelu tomb bi mooy taarixul fardiyati sawmi. Lu ne ci diine war ngaa am yow ay connaissance ci kañ la wàcc, kañ lañ ko farataal. C'est important. Bu la ko laajee waa koor kañ lañ ko commencé, kañ la ko Yàlla farataal ci xeet wi, loolu na la bëgg a xamal yow mbokk jullit. Mu ne faradallahu, farataal na Yàlla azza wa jalla ala ummati Muhammad. Yàlla farataal na koor ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asiyaama kama faradahu, comme ni ma ko farataal woon alal umamil lati sabaqatha. Yàlla farataal na koor ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam comme ni ma ko farataale woon ci xeet yi ñu fi jiitu. Mu ne jàng nañ sànq aay bi: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Kon aaya boobu moo lay junju ne la kon mbir maa ngi nii. Baxara la ne, boo demee aaya 183 di nga fa fekk. Mbokk yi, kaana zalika fi yawmi isnayni min shahri shahbaan, ñaareel bi sanata snatayni min al hijrati al mubarak. Bu la laajee koor kañ la, nga ne koor de ñu ngi ko farataal un jour de lundi. Nel benn. Ñaare ban weer? Mu ne weeru shahbaan. Ana weeru shahbaan? Mooy weer wi ñu nekk nii. Kon si weer wi juste si la Yàlla farataal koor si xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kaña? Mu ne si ñaareelu atu gàddaay ga. Ndax naa la ay repère: lundi Weeru Shahbaan, deuxième année gàddaay. Kon yow jàppal ne Yàlla borom yërmande la, nel benn borom stratégie la, ku am xam-xam la. Yàlla du làmbatuwul de. 13 ans yi yonent bi def Màkk, woorloowu leen. 13 ans bi islam taxawee Màkk, 13 ans Yàlla new leen woor. Boobu nit ñi amaguñu maturité, nit ñi ñoraguñu, mënaguñoo bàyyi lekk ak naan. Mu bàyyi leen 13 ans Màkk. Yonent bi gàddaay dem Médine am 2 ans. Soo ko boolee 13 muy ñaata? 15 années. 15 années ci islam, soo ko dindee ci 23 ans, ñaataa la des? Kon Yàlla gis nga ni mu ñu ko baaxalee, mu ne foofu lay commencé koor. Kon ci ñaareelu atu gàddaay ma, ci bésu altine, ci weeru Shahbaan, si lañu wax ne si lañu fartaal koor ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit, kon tënkal naa la historique date bi, tënkal naa la taarif bi, mooy définition bi. Léegi lu des léegi mooy shurutu wujubi sawmi. Shurutu wujub mooy condition yi tax nga woor. Ndax nag buñ ne nangam concours la, dañuy wax ne ku joxe pièce sàngam, pièce sàngam, pièce sàngam, di nga apte pour bokk ci concours bi, am déet? Kon ñi war a woor, ñi apte pour koor, ñooñu lañ war a waxtaane. Muy ñaareel, ñetteel tomb bi. Mbokk yi, bi si jëkk mooy al islaamu, banka sa baaraam, être musulman. Ñaareel mooy duxulu shahr, mooy tàbbik weer wi. Ñetteel mooy al buluux, mooy nga majeur. Ñeenteel mooy al aqlu, nga am xel. Di booy naan da ngay am xel, doo tipse. Li yo tipse la xaw ma, mooy di plané booloo ñoo su koor. Kon da ngay ñor xom, xam lu tax ngay xiif ak ku tax ngay xiif. Kon al aqlu bokk na ci condition yi. Juróomeel mooy al iqaama, mooy être présent, doo voyageur, ci dëkk bi nga dëkk, dëkk bi weer yu feeñee te nga yeewoo fa, mu xiim, yow mu xiim nga. Bi ci mujjee, bi ci togg mooy al xudratu alayhi, am kàttan aussi ci mën a woor. Waaye intiqaau min damil qaydi wa nifaas, ak ki set ci baax ak deretu mbërëg, deretu wasin. Kon juróom-ñaar yi ñii apte nañu pour sóobu ci koor gi. Danañ ko détaillé benn par benn, benn par benn, incha allahu taala, jéem ko wutal dalil ci alquran ak sunna mi nga xam ne nit jullit boog warul am beneen balluwaay lu dul ñaari balluwaay yooyu. Yàlla nee na, yonante bi nee na, saxaaba bi nee na. Moo tax Ibnul Qayyim nee na al ilmu qaala allahu, qaala rasuluhu, qaala saxaaba. Nee ndax ulul xirfaan, ñoom ñooy ulul xirfaan. Xam-xam nee na mooy Yàlla nee na, yonante nee na, saxaaba bi nee na. Lu tax? Ndax saxaaba bi mooy ki ménga, mooy ki doon na xam-xamu alquran ak sunna, ndax ñoom ñoo fekk wax yi. Mbokk jullit, al islaamu lañ ne bokk na ci shurut yi, mooy être musulman. Mu ne falaa yutaalibu xeyrul muslim, maanaam koor, aj màkk, génn asaka, yii sàkkuñu su kenn ku dul jullit. Ke leneen loo nekk lu dul jullit, kenn wutu ko ci yow. Yàlla soxlawu ko, woowu la ci, fekk commencé wu la par le commencement. Ñaari mooy asiyaamu laa yajibu illal muslimin. Koor kenn warul si kenn lu dul ab jullit. Amal kufaar, ñi nga xam ne duñu jullit ñoom, mu ne walaw faaluuhu, suñu wooroon, maa saqa minhum xatta yashhadu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammad rasulullah. Nee na ku dul jullit, soo xëyoon dégg na jullit ñu woor nañu, nga ne ah, kon ma naa xëdd woor, donte xiif nga, donte xëdd nga comme ñoom, donte yaa ngi ànd ak ñoom di xiif comme ngoon, mu ne maa saxaa, sa koor googu duñ ko jël. Lu tax? Parce que il faut commencer par le commencement. Te commencer par le commencement mooy nga ne ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Soo ko defee rek nga soog nag yow julli mu baax, nga woor mu baax, nga aji màkk mu baax, nga génn asaka mu baax. Waaye yii soo jiitalul ñaari shahada yi, boobaa yow soo wooroon ñi gaa yi wooree, di joxe sax sa xaalis bu la neexee, di joxe ay ndogu bu la neexee, du ñu nangu sa koor googu, du ñu nangu sa benn xeetu jaamu Yàlla. Mbokku jullit, lu tax Yàlla bañ ko? Moo ne walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu yamaluun. Yàlla mu ne képp ku ma bokkaale, ñu naa mu ne xabita. Kon ndekete soo du jullit di bokkaale Yàlla, Yàlla ne sa yëf yëpp lay màbb, maanaam duma la nangul benn xeetu jaamu Yàlla. Lii nag yonent yi la ko waxoon, nee na Mohamed, gaa ñi li ñuy baax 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 yépp, Ibrahima, Ismail, Ishaq, Yaquba ak kan mu ne Moussa, Haruna, lim leen. Nee na waaye walaw ashraku, gis nga li ñuy baax yépp, Yàlla mu ne suñ ma bokkaale woon la xabita, damay màbb seen jëf yi, dootu mos nangu benn. Kon Yàlla ndigim yonent la naan su ngeen ma bokkaalee ngeen perte, su ngeen ma bokkaalee dootuma nangu seen julli, dootuma nangu seen woor, dootuma nangu seen dara, su ngeen deewee te tuubu leen. Mu waxaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow Muhammad, xamal ne la in ashrakta la yàq la yàq la in ashrakta la yàq la yaxtabanna in ashrakta. Waaw, nun Yàlla subhanahu wa taala si laay ja la in ashrakta, ñun Yàlla soo ñu bokkaalee la dañu bàppaale amaluka fala takunanna min alxaasirin. Kon Yàlla nee na Muhammad sallallahu alayhi wasallam soo ñu bokkaalee danañu bokkaale, soo ñu bokkaale danañu màbb lépp loo xam ne defoon nga ko. Kon balillaahi fa'bud, nee na wakun mina shakirin. Waaw, kon Yàlla nee na Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu ma bokkaale. Kon képp koo xam ne da nga bëgg a woor te koor gi soo ko nooy def mu baax, da ngay njëkkee tudd baatu shahada yooyee. Kon mu ne nag lii mooy won ne jullit day jiitu d'abord ci shahadaam mu leer, gëm Muhammad sallallahu alayhi wasallam, boobaa su wooree mu baax. Kon loolu insha Allahu taala luñ doon jiital la ci buntu as-siyaam. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala abdika wa rasulik nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa axiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu.